Xaar daal di bëri, waaye bu loolu weesoo yi tamit, ñu daal di àddu rek jëm ci beneen ponk yi tamit nga xam ne jamono ji moo lëmbee li nga xam ne moo nekk l'actualité nationale, rawatina fii ci Sénégal. Tonton Fall, dañuy revenir un peu ci li nga xam ne moo nekk le cas des chroniqueurs. Ki ñu ci gën a nemmeeku nag jamono ji mu nekk Badara Gadiaga, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ca TFM ci ab plateau, daal di koy teg ci kaw ki nga xam ne moo nekk premier ministre. Tonton Fall, tey jii ci kaw chroniqueur yooyu, ban jàngat déjà nga am laataa ñuy xuus ci biir sujet bi?
Xam nga, ñooñu nit mun ta wax ba ma tudd seen tur, ndax su ma nekkoon carburateur oto duñ ma am, duñ ma rambal, du ma seen morom. Man seen morom bàyyi laa, moo tax du ma wax ak ñoom.
Nga ne?
Du ma tudd seen tur ñooñu, te dañ maa yàgg a jàngal ne ma ñett yii sama nijaay moom xamal.
Muy yéen ak
Bu leen nee kaañ weccee, ne ko loo may teg.
Kañ wecce?
Kaa ñu ànd, ma ne ko maay jiitu. Kaa ñu weccee, ma ne loo may teg. Kaa ñu ànd, man la maay jiitu. Te ñooñu amuñu, mun ñoo ànd, mun ñu weccee. Seen baay laay waxal, mu ñoom ñaar ñooñu ñëpp ba ñett ba juróom.
Nga ne?
Du ma tudd, ma leen tudd. Ñenn ñi doom Macky Sall lañu, ñenn ñi doom Idriss Seck lañu. Man suñ ma tooñee, seen baay laay jikki di duma leen. Seen baay Macky Sall ak Idriss Seck lay duma, parce que ñooñu samay nattango. May xeex ñoo lay xeexal, mais duma xeex ñu ñàkk fayda yooyu. Waaye daal gis naa ni ku ci mere sa baay sa këram, boo bëggee ku ci mere sa baay, da ngay ñëw saaga baay jàmbur pour ñu mën a saaga sa baay, nga ni ndokk. Ku ci mere sa yaay, da ngay ñëw saaga ndey jàmbur, ñu saaga sa ndey, nga ni ndokk.
Kon loolu yëpp am na ci.
Dama ni seeni yaay la ñuy saaga ak seeni baay dong moo tax ñu saaga baay jàmbur. Man maa la ko wax. Ah, buñ saaga sa baay doo fayu. Boo fayoo, parce que fay loolu dañuy mere seen yaay, seen baay, seen kër yi, parce que seen baay yaru leen, seen baay yaru Waaw, dama laa expliquer.
Mais moom baayu jàmbur defu ko dara. Defu ko dara.
Non, moom kii bu koy saaga tu moom mooy saaga, moom baayam lay saaga. Oh, doo comprendre de. Ba mu génn ci kër gi dafa mere baayam. Mënu koo saaga directement, il faut mu dem saaga baayu jàmbur. Yaa may dégg?
Oui.
Il faut mu saaga baayu jàmbur, kooku fayu, mu ni ndokk dem ba am naa ko. Kuy saaga baayu jàmbur, dañuy saaga sa baay. Ki ci bëgg ñu saaga sa baay nag, yaay saaga baayu jàmbur. Ku ci bëgg ñu saaga sa yaay, yaay saaga sa yaayu jàmbur. Wax ji noonu la demee. Il faut ñoom tam, il faut que ñu Sénégal yi comprendre que un enfant mal éduqué dépend la négligence de ses parents. Ils sont mal éduqués. Très mal éduqués. Dama ni ils sont très mal éduqués. Ils sont impolis. Impoli na boo koy def sa papa ngay commencé ak sa yaay. Moo leen dal. Bu ñu génnee kër gi mer, bëgg a saaga seen yaay, duñu ko mën a saaga, bëgg a saaga seen papa, duñu yàgg, dañuy dem saaga baayu jàmbur. Ku ci saaga baayu jàmbur, ñu saaga sa baay.
Waaw, ma yaakaar ne boo amee lu la métti sa kër, sa biir kër nga koy réglé.
Waaw, mais xam nga dañuy am kersa di naa diwa ngay saaga baayam, diwa ma ngay saaga baayam, am déet?
Waaw.
Waaw, dañuy dem saaga baayu jàmbur, fu ñu saaga seen baay, mu ne ah, li mu gën am naa ko. Way, loolu rek la, mon cher.
Loolu doy na waar.
Ma chère, loolu la. C'est-à-dire que nit ñi, il faut ngeen def li ñuy wax la sociologie sociale, la comportementale de l'individu. Dafa am fu ñu koy rectifier sa pertinence, sa misérabilité et sa valeur d'opératoire. Daa am fu ñu koy teg. Bul gis nit ki nii rek muy génn kër di dem, am ay problème ak famem, ma day ñaaw ko mu taxaw, ñoom day ñaaw ñu taxaw seen yaay ak papa di leen saaga. Mais dañuy dem saaga bàyyi jàmbur, jëkkëru jàmbur, jarbaatu jàmbur, bàjjenu jàmbur, ñu génn tam saaga leen. Bu ñu fayoo saaga bi, parce que nañ naan ndokk, kon li ma bëggoon am naa ko, ndax bi may génn sama kër sama meroon sama baay, mënu ma ko saaga. Loolu moo leen dal.
Waaye tey jii Ousmane Sonko, nga yaakaar ne bu yóbboo kii di Badara Gadiaga ci yoon, ndax yoon du ko ca teg loxo wala sax ñu koy toppee diffamation?
Pour man du ko yóbbu ci yoon.
Du ko yóbbu ci yoon, lan moo tax?
Ànduma ci. C'est-à-dire que du moromam. Ousmane moom ngi tudd, ñooñu ngay wax Ousmane seen morom baay la, dafa duma seen baay, génn leen réew mi. Kenn ki yóbbu na ko retraite, kenn ki yóbbu na ko retraite, kenn ki dàq na ko, génn na ko réew mi. Yaa may dégg?
Oui.
Du ma bàyyi génne ko dàq, génne ma yóbbu kenn ki retraite, ki des ma dàq ko, génne ko réew mi. Ba waxi doomam du ma ko def. Su ko defee dina ma naqari lool. Xanaa xamul li ma gën a naqari rek mooy dem, mooy communiqué Pastef fi démb. Ça m'a fait extrêmement mal.
Lan moo tax mu metti la?
Parce que daa warul ne ñoom duñu cible Pastef. Booy Pastef yi ma xam nii, mën nañ ko régler seen bopp te kenn du ci xuloo, kenn du ci xeex. Mais bu ndee ba sommet bi Pastef, sommet bi ci wax di at wax ay vaurien, ay responsable de rien, ñuy wax ak ñoom, ça me fait mal, très mal.
Kon daal tontu gi mérito
Dama ni duñ ko répété, Pastef du ko répété, c'est une erreur. Ña war a tontu du ñooñu, am na ñu leen tontul. Nañ leen ñoon tontul. Bëtu tan jégg na medum sangaleñ. Dama ni bëtu tan dégg na medum sangaleñ. Ñoom du seen nattu ngo, seen i baay sax nekkatuñ seen nattu ngo, parce que du ma ne leen ba génn réew mi. Tey bu doon làmb tey, Macky Sall dutu bëreeg Sonko, dutu bëreeg Diomaye, man mi sax dutu bëreeg man.
Macky Sall?
Waaw, poids plume la léegi, poids léger, poids plume la.
Moom Macky Sall.
Nekkatul poids lourd, poids plume la.
Kon daal nekkatul mbër ci làmb ji.
Dama ni Nekkatul poids lourd, mbër la sax, parce que am na ay morom, ñoom yaaw jaala nga fa ak ñeneen ak ñeneen. Yaa may dégg?
Yaaw jaal man meen.
Waaw, ñoom ñooy moromam.
Ñooñu moom.
Dama ñooñu mën naa bëri ak ñoom, mais ñun nekkatuñu ndattagom.
Poids plume la léegi, nekkatu poids lourd.
Mais Badara Badara Gadiaga ñun
Waaw, nan ngay amee nan nga war a xeex, nan nga war a dajeeg poids lourd yi?
Oui.
Wàcc sa bopp ba ñëw wax ci poids plume yi. Macky Sall poids plume la. Kon doomam lu mu war a doon ci politique? Poids plume. Doomu Macky Sall, Macky Sall politique, ci politique.
Kon da nga bëgg a wax ne Badara Gadiaga doomu Macky Sall.
Dama ni wax naa la fii léegi ni du munoo fexe ba mu tudd seen tur, parce que du ma seen morom. Dama ni ku ma ci tooñ sa baay lay duma, man la. Ku ma ci wërta wax la sa baay lay duma. Dama lay jéggi duma sa baay. Ousmane Sonko jéggi na leen duma seen baay. Ana Idriss Seck, déggati nga ko?
Kenn gisatu ko.
Ana Macky Sall, déggati nga ko? Waaw kay, kon warut a porter plainte. Lu muy porter plainte, lu mu koy doyee? Bu mu porter plainte kenn. Waaye nag bëgg naa xale yi Pastef yi ak yeneen parti coalition ñu jël seen responsabilité en face, parce que ñu ko séq la ñoo garaaw. Mais xoolal xale yooyu nga wax noonu tey, xool ni ñu solo. Bëkk démb ñu daw am sax luñ sol. Tey ku ci génn sol nga sol na au moins une valeur de 500 000 francs. Ku leen koy jox? C'est Macky Sall moo nekk seen ginnaaw.
Macky Sall moo nekk seen ginnaaw.
Dama ne Macky Sall ak Macky Sall dafa am ay télévision. Boo xoolee télévision yi génn yëpp, télévision yi Macky Sall la, parce que Macky Sall moo leen fayal salaire. Fii wedd bëkk démb la, duñu fay impôt, duñu fay dara. Télévision yooyu ñoo fa nekk di xeex ak ñun ba tey. Léegi nag ñooy jël booy porter leen. Mais bu fekkee ne télévision bu leer la, bu nafu rek, TFM lu ñu def, bu fekkee ne ci yoon la ko jaar, ba mu commencé saaga lay coupé kii bi, image bi.
Gis nañ sax ku ci mel ni Serigne Saliou Gueye nee na carrément ki nga xam ne moom TFM. Loxo génnu ci.
Idriss dama ni Dama ni il est responsable, Youssou Ndour est responsable, mun ci gën. Parce que lu tax muy nekk responsable bi? Parce que moom yëfam, ku fa def lu war a def da la war a tàq wala mu sanctionné.
Normalement.
Normalement tey jii da war na génn note suspendre ko wala ñu dàq ko. Defu ko, kon da ko yónni. Kii ñi Youssou Ndour yónni ci la bokk, moo ko jox espace bu mu waxee. Vrai ou faux?
Oui.
Artu wu ko, sanctionné wu ko. Ah, kon il est kon neex na ko, neex na ko, il est responsable. Ñi ci des nag, di ci des nag, du ma ci wax ci ñoom, parce que je les considère comme des rats de gargote. Mais gëm naa ni Yàlla moom li mu tudd Allahu waay dun, Yàlla rek moo fi nekk. Ba ñuy xeex ak ñoom ba ndëgg ni ñu ànd ak Macky Sall def lu ñu def, teew dañoo torox, dañu gën a dellu ginnaaw rek. Mun ñi dara fi Yàllaa ko def. Bu ñu fi Yàlla jëlee leen fi jógee, mais feeg Yàlla jëluñu fi jógee te den def en sorte que den def bu ñu fi jógee duñu mel ni Macky Sall, duñu rey doomu jàmbur, duñu tëj doomu jàmbur, ci yoon lañ koy teg ba dëgg fi mel ni Macky Sall. Waaye génn réew mi daw, déserté, un déserteur, génn réew mi daw, ñaanu Yàlla yor réew mi génn defee noonu.
Ndax kon Macky Sall dafa nekk bitim réew rek, waaye mu ngi ci réew mi, ndax bu demee ba am ñu muy yónni ñuy toog ci yenn plateau télévisé yi, ndax fan yii ci ginnaaw tamit ñu ngi naan Pastef ak médias yi, c'est une longue histoire. Nee nañ ñu bëri, médias yu bëri tey ji Macky Sall moo nekkoon seen ginnaaw, moo tax gis nga ba mu jógee ci réew mi daanaka ñuy jànkonteel ak yenn ci jafe-jafe yi.
Xam nga tey waa FMI ñëw nañ fi 4000 milliards yoo xam ne kenn xam fu mu dugg. 4000 milliards lu Macky Sall téye, te Sénégal yi dañu am prix. Certains Sénégal dañu am prix, dañu xam ñaata lay jar. Macky Sall ko waxoon de, mu ne xam naa Sénégal yi ku ne ñaata ngay jar. Waaye nag amoon na garmi de, borom njogamaay àll ak njogamaay mbaar mi ngi nii toog, ci garmi la bokkoon te ci lay bokk ba kenn muy dee.
D'accord.
Moo wax nag am nay prix, mais war na am na, xam naa Sénégal yu am prix ak yu amul prix. War na xam ne damel maaw ngoone mii amul prix. War na wax ne diw diw amul prix, am déet?
Oui.
Moom comme moo doon jënd ñëpp, di leen fay ay impôt, di leen jël li mu moom, di leen ko jox ñu koy jël. Mu leen fay seen i salaire, des salaires yu doy waar, salaire yoo xam ne sax mën nga nekk sa premier ministre doo ko am, mu leen koy fay ñoom. Di leen jox xaalis. Tey bu fi jógee, moo fi nekk ba tey, takk ndeeram moo fi ne. Xam nga affaire dafa yomb, Wave dafa yomb. Orange Money dafa yomb. Ne ñoo baat di wax ji, foo nekk mën ko envoyé. Mais xam nga xale yi ni ñu solo léegi nii. Mais 4 mois, 5 mois ci ginnaaw mel ñu woon noonu. Su kenn ki sax kenn peut pas tout son nom là, le petit là, ce souris là, xam nga ni mu solo nii, mus ko solo noonu. Xool ni ñu solo, fu ñu ko jëlee? Amoo liggéey, amoo dara. Kenn ki am na liggéey, mais li muy dama salaire am ñaata la? Dégg naa ko mën naa fonctionnaire la. Moom sax dañu war a régler problème, parce que bu demee moom, est-ce que si j'aurais été moi, duut ma wax ci télévision.
Kan, Badara?
Waaw, liñ koy jiiñ bu ak am na.
Mais ba muy wax ba tey it borom télé ne ko déet.
Non, dama ni dama ni Buñ koy jiiñ. Te loolu nag responsable état la. Faux et usage de faux, falsifier un document, un dossier, un document nga falsifier ko, un diplôme, sanction la.
Ah, nee Diplôme BFEM bi de da ko falsifié.
Kaso nga war a dem. Dama ni bu fekkee am na, dañ ko war a jàpp, bu amul nañ ko bàyyi.
Diplôme bi
Gis naa ni daal état def ci dara, te état war nañ ci def. Xaw ma ministre, parce que mini ñaar ministre bi mu doon liggéeyee. Ministre de l'emploi mën na porter plainte, ministre de l'éducation nationale mën na porter plainte.
D'accord.
Dama ni non, li may wax lu wóor la. Procureur mën na ko jàpp. Ministre de l'intérieur, ministre de De l'éducation nationale mën na ko porter plainte, ministre de l'emploi mën na ko porter plainte.
L'éducation.
Mais ñoom ñëpp dégguma kenn wax ci.
Te dañ cee war a wax.
Ah non, damaa xam ne est-ce que dëgg la am dëgg. Même bu dëgg bu nekkul dëgg itam, bu nekkee ni diplôme bi baax na, dañoo war a wax ni diplôme bi baax na pour ñu noppi. Am déet?
Oui.
Diplôme gis naa sax ñu génne ko démb, mais fekkee diplôme bi baax na, nañ ne baja ga waa ji diplôme am baax na. Am déet? Nga xam diplôme baax na, mais diplôme bi baaxul, Sénégal gépp ci wax. Procureur woowu ko benn, ministre de l'éducation nationale porté ko plainte. Ministre du travail et de l'emploi porté ko plainte. Je ne comprends plus, moi je ne comprends plus. Parce que moom normalement bu fekkee ne ngor li ñuy wax dëgg la, moo tax ma yaakaar ne affaire du dëgg, parce que ndaxam nangu na affronter Sénégalais yi. Ñu ne def na toj-toj bu mel nii, nga am ngor, nekk jullit, nekk gor, di jàkkaarloo Sénégal di wax ak ñoom ba tey, maa xam ne dañ koy jiiñ, mais du moom. Ma bu doon mooma xar mën na sax pendre boppam, ndax lii jël Gor waru ko nangu.
Gor waru ko nangu. D'accord.
Kuy gor li mu def waroo ko def. Tey bu fekkee ni am na nag, kan mooy responsable bi? Ministre de l'éducation nationale.
Ndax diplôme bi Oui.
ndax diplôme la. Am déet?
Oui.
Ministre de l'emploi mi ko jël mu liggéey.
D'accord.
Da ko trompé. Procureur lu muy xaar loolu ñu koy fayee.
Faux et usage de
faux et usage de faux. Nañ régler problème bi mooy ma chère.
Ci kaw loolu nag, Tonton Fall, Madiambal Diagne yi tamit daal nay àddu di ci jëm, nee na ko Badara, fi nga teg sa tànk foofu la, bu ko teg benn yoon, te la ngay wax it noonu la, maanaam daal fonce daal na koy jox feu vert.
Waaw, moom xam nga moom mën nañ ko considérer, kooku mën naa tudd turam, Madiambal Diagne. Xam nga mën nañ ko considérer moom guetteur de faux pas la. Mais il est obligé. Waaw, il est obligé.
Moo tax nga tuddee ko guetteur de faux pas?
Non, guetteur de faux pas la, il est obligé quand même, parce que ko doon jox di ko defal lu ko neex moo fi jógee. Damay dégg.
Waaw.
Te moom problème aussi maa ngi ciy xaar, parce que dañ ko tëj kaso, amaan ko 5 millions. Yaa ma dégg, ak 500 000 francs dommages et intérêts.
Oui.
Non, cinq amaan 500 000 francs ak ba pare def ko dommages et intérêts 5 millions. Ba pare tëj ko kaso.
Oui.
Ferme. Luñ ciy xaar? Madiambal Diagne, luñ ciy xaar? Man bëgguma justice à deux vitesses, bëgguma deux citoyens, kii moo war a dem kaso, kii moo war a tëdd, kii war a tëdd. Man gëwuma loolu. Citoyen citoyen la.
Oui.
Dafa tooñ, citoyen la tooñ, humilier citoyen, waxul lu dëgg. Citoyen bi porté ko plainte, ñu jàpp ko, ñu tëj ko, na dem kaso. Bu na fay ba pare, bu fayee sax day dem kaso, parce que weer ñu ko tëj da ko war a tëdd. Am déet?
Oui.
Kon tey buñ ko mayee tam ba muy waxaat fii, parce que ñun ñoo deful suñu liggéey. Ñun ñii yor gouvernement bi ñoo def suñu liggéey, parce que am na ñoo xam ni waratuñ fi wax, te ñaar ñu cité léegi. Kooku borom ba ki falsifié diplôme, bu fekkee am na, waratu la wax. Kii ñu tëj kaso daa war a dem kaso, tëdd penam. Su tëddee penam pare, mu fay waa ji mu yor. Nañ fay ñun 5 millions suñu yónni wu ci, parce que citoyen la ko teexal, mais 500 millions yi, 500 000 francs yi, suñu xaalis la, amaan la, amaan la.
Oui.
Amaan bi moom état lañ koy fay. Trésor public lañ koy fayee. 500 000 yi. Lu mu tuuti ñu ñoo ko moom. Da nga caa bokk, ma bokk ci. Mais 5 millions yi soo yónnewu ci, sama yónneeku ci. Yaa may dégg?
D'accord, oui.
Na leer. Mais kaso bi tam da nga koo bokk moom ko, parce que république lañu yor, dañu am ay loi ak i règlement. Dafa défoncé règlement yi ak kii bi ñu jàpp ko.
Kon ñoom ñu de wax yëpp tey jii daal war nañoo jàkkaarloo ak justice.
Ñoo ñuy wax ñëpp Na ngeen war a fekk ci biti. Bu fekkoon ni état de rigueur la ñu am, na ngeen fekk lu ci biti.
Am na sax ñu naan état bi daanaka justice bi dafa xaw a faible wala mu yéex.
Dama ni non Non, Man sama yoon nekku ci justice bu faible ak bu ñàkk bu am doole. Man je ferai en sorte que daal du ma leen wax lu ma leen war a wax. Ama déet?
Oui.
C'est ça, naa fexe ba su ma tooñee dinaa ne baal leen maa xam ne maa tooñ. Bu ñu ma baalee baax na, suñu ma baalul baax na. Mais man en tant que citoyen, bis bu ma offensé nit xam ne waru ma ko offensé, dinaa ko baal maax. Yaa may dégg?
Oui.
Mais damaa gis ne jàpp ay nit, tëj leen ba pare, bàyyi leen ñu continuer di wax bi, dama ne loolu mën ànduma ci. Ak ku ko mën a def nag. Gëm naa ni tam ministre Moustapha Guirassy ak lu mën a am, ministère moo ko moo continuer, état moo am.
Ak ku mën a def.
Daa war a porter plainte contre waa ji.
Waaye ci kaw bu fekkee ne diplôme bi amul.
Dama ni Dama wax, dama bëgg mu leer.
Baaxul.
Dama yaakaar ni diplôme dafa baax, ndax waa ji am na fulla fay da jàkkaarloo ñu dañuy wax lu ko neex. Yaa ma dégg? Te mënoo tooñ Sénégal, tooñ population bi ba pare kon ni wax ci ñoom.
D'accord. Ah, bu fekkee ne yebel dafa dugg suñu digganteeg ñoom nag.
Moom laa la wax, dama ni kon liñ koy jiiñ amul, ndax liñ koy jiiñ bu amoon jàpp nañ ko. Te Moustapha Guirassy est responsable, mooy responsable bi bu fekkee am na. Te bu amul tam war na def benn communiqué ni ah kii diplôme bi ngeen wax, diplôme bi baax na. Parce que amul benn fonctionnaire, benn ministre ku yor ay fonctions yoo xam ne fonction étatique la. Waa yaa may dégg? Ak les fonctions non étatiques. Par décret ba pare ngay doo informer citoyens yi. Il doit nous édifier sur la situation. Diplôme bi baax na wala bon na.
Dafa war a leer.
Ministre de l'emploi et du travail mën na ko def, parce que dañu bëgg a yàq deru booy bi.
Parce que bu ñu nee baax na, baaxul te baax na, moo tax booy bañate tontu, continuer wax li muy wax. Bu fekkee ni baaxul, booy bi dañu ko war a jàpp. Mais je ne comprends pas, loolu mooy sama problème. Kii nee na yow li nga def baaxul, dara baaxu ci, jël di la traité n'importe quoi, te gis nga def na lu baaxul, mais mettre ko devant les faits accomplis. Sëñ bi, ya diplôme bi yaa ko falsifié woon, dagg dëgg laa déet. Ah, falsification d'un document administratif, un diplôme boo xam ni diplôme ci am. Et puis affaire bi dafa garaaw, ka moomoon diplôme bi. Bi mu falsifié, kooku mën na ko topp, am déet?
D'accord, waaw, ki moomoon diplôme bi.
Waaw, kooku tam dina am dommage et intérêt, oui. Parce que dañ ko tooñ. Ki ci des mooy état bi dina ko sanctionné. Dina dem kaso ba pare fay ay pécuniaire. Ministre bi lu muy jariñ? Ministre bi loolu lañu ko tegee. Mu coordonner l'action du ministère, am déet?
Oui.
Ministre de l'emploi lu ñu ko tegee. Mu coordonner l'action du ministère. Bu gisee ay failles, luy responsabilité am, régler ko. Moo tax suñu gouvernement bi, gis naa ne am na xam ne ñoom ñu ngi suyee ay complaisance, parce que je ne comprends pas, je ne comprends pas. Tey la lan? Tey la lan? Tey la lan?
Tey le 25 mars.
Après 25 ba le passé, ñu def heure bi mu fekk ñu savourer suñu victoire. Naa le dinosaure bi dem na, baron bi dem na. Le roi est parti. Le dictateur est parti. Le tueur est parti. Voleur bi, sàcc bi dem na, loolu la ñu wax. Mais pourquoi mu ànd ak ñu doon sàcc ak i voleur di def yu xam waruñu ko def, bay falsifier suñu diplôme, ñu bàyyi leen ñu continuer, du porté wu leen plainte? Je ne comprends plus rien, moi.
Kon daal
Et puis je devais savoir. Damaa war a comprendre man, qu'il m'aide à comprendre. Qu'il m'aide à comprendre. Et puis Moustapha Guirassy lay waxal, Moustapha Guirassy boppam, qu'il m'aide à comprendre, parce que mënu ma accepter moom ministre de l'emploi et du travail. Mënu ma ak non Moustapha ak Abbas.
Moustapha Guirassy
ak Abbas. Ñoom lay interpellé. Mënu ma comprendre un délinquant, ñu ni délinquant la, am déet? Parce que bu falsifié diplôme bi, délinquant la, ak at mu ko mos a defee, pourquoi toppuñu ko? Bu fekkee am na mu continuer, ñun dañu saaga ak a xas, ñu bàyyi ko fi, day mel ni booy bi li wax mooy dëgg, te loolu ànduma ci man, Fall maa ko.
Ànduloo ci, mu ngi noonu. En tout cas Badara Gadiaga ak li nga xam ne moo nekk ce diplôme de BFEM, ñu ne da ko falsifié, diplôme bi baaxul. Waaye lu mu ci mën ci doon, comme ni ko tonton Fall waxee tout à l'heure, bu fekkee ni bien entendu que ne ce diplôme est tout à fait faux, donc moom li ko yoon mën a toppee daal dinay bëri, moo xam mu nekk ministre du travail, moo xam mu nekk.